Ah, nan nga nar a taxawee? Est-ce que da ngay rester ci opposition bi, wala il y a une possibilité que tu te retrouves avec le candidat du pouvoir?
Merci. Maa ngi laaj ci question bu am solo bi nga laaj. Man askan laa fi nekkal, doomu daara la, yor programme 155, nekkal fi askan jiite Touba, département bu toll ni Touba, département Mbacké, muy département bi ëpp population ci Sénégal. Ku ma àndulut doo ko gagné. Sama programme nag dama koo teg ginnaaw bi nga xamante ne rakkale nan ma. Li nga xamante ne moom laa tegoon comme condition, ñett yi la woon. Bu ma jàllee te Ousmane Sonko jàll, su boobaa kenn ku nekk da ngay dem. Bu fekkente ni jàlluma, Ousmane Sonko jàll, dama koy jàppale sans condition, mooy première bi. Ma ne woon bu fekkente ni dem nañ parrainage te jàlluma, bu Karim Wade jàllee, dama koy jàppale sans condition. Ñaari laa joxoon, mooy jàppale Ousmane Sonko sans condition ak jàppale Karim Wade sans condition. Ñaar yooyu kenn jàllu si. Ousmane Sonko du Diomaye Faye, Macky Sall du Amadou Ba. Bu fekkoonte ni Macky Sall moo fi nekkaatoon, dinaa wax ñi ma wax si ñëpp du ma jàppale Macky Sall. Léegi nag.
Mais sëñ bi, sëñ bi, moi, sëñ bi, moi j'ai un problème.
ñoom ñëpp ñu ngi Léegi Ñoom Candidat yëpp ñu ngi ñëw sama kër.
non, sëñ bi, man dama am problème. Non, non, man dama am problème. Non, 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 non.
Am na juróom-ñaari candidat yu ñëwagul sama kër.
Non, Der, dama am question.
Ku fa ñëw, dama naan lan mooy sa programme.
Der. Der.
Nga wax ma ko.
Der.
Ma yëkk sama programme jox la.
Der.
Fii ba la 5 si lay doog a déclarer fi mu war a ànd.
Der, man je serai pas étonné. Je serai pas étonné.
Mu leer.
Non, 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 bàyyi. Charles, bàyyi ma. Je ne serai pas étonné que sëñ bi ànd ak Amadou Ba.
Loo si wax rek loo ci wax rek ak ñime yàlla, loo ci wax da ngaa ñime yàlla.
Li nga waxee noonu Ah, nañ dem.
Parce que li problème, gis nga.
Waaye sëñ bi, non, sëñ bi.
Même bu ma ko doon def. Buuba, Buuba, buuba.
Wéeru ma, dama bëgg a leeral. J'ai pas de compris.
Déedéet, déedéet, xolal, xoolal.
Xoolal, dama posé ay conditions.
Hélas, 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 damay déglu tuuti, laaju la man laaj.
Yéen ñaar ñëpp.
Xam nga laaj na ma si ñun laajee déet.
Hélas. Buuba.
Ñun ñaar a laaj.
Man laa bu ma ko doon def. Xoolal.
Waaye non, seen mais seen tontu yi.
Xoolal, bu ma ko doon def laa wax. Aw ma lenn lu ma seen bu ma def ko.
Der, c'est pas la mbigee der.
Waaye buuba, damay bàyyi ko.
Wax nañu lu ñu bëgg a xam.
Dama bëgg a leeral, dama bëgg a leeral.
Man bu ma
Jarul leeral, leer na, leer na
Alambiqué.
Man
C'est pas alambiqué.
Pare naa si.
Ci sama gis-gis, mais.
Man bu ma doon jàppale Amadou Ba, aw ma lu ma seen, mais pour le moment.
Leer na, leer na, leer na.
Dem lay tooñ, c'est très clair.
Pour le moment jàppalewuma kenn. Maa ngi déglu candidat yi, ñi ngi ñëw sama kër, juróom-ñaari candidat ñëw nañu.
Sëñ bi, loo xam ci football bi?
La kaa mooy bu ñu ñëwee.
Sëñ bi, leer na.
Programme.
Bilaay Mbàkke, leer na.
Ma am sama programme le 5, le 5 maanaam février, avant ñu dem campagne.
Sëñ bi.
Cheikh Abdou Bara Dolly dana wax ki muy àndal.
Sëñ bi Mbàkke, leer na.
Ci gën ci réew, waaye nag réew mi du ma ko jëlee si koy sawlal jox koy puublal de, mu leer.
Sëñ bi, Mbàkke Balla, Mbàkke Balla.
Dégg nga sama kàddu. Du ma ko jëlee si koy sawlal di ko jox koy puublal.
Mbàkke.
Subhanallah.
Léegi la léegi loo wax dool bi.
Waaw, ndax ñaanal nga suñu doom yi?
Xam nga man ab sëriñ laa.
Waaw.
Mais li nga wax.
Ñaan laay def.
Def ci ñaan waay.
Ñaan laay def.
Waaw.
Maa ngi ñaan yàlla fa mu doon jaar mu jaar fi.
Waaw.
Parce que bu équipe bi day gagné.